Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Actu 221 TV. Ci tension politique yi doon am ci réew mi di Sénégal, li ni mel dundoon nañ ko bu baax ci Touba, ndax foofee amoon na ay jàmbaarloo yu taratar yu jaaroon ci diggante takk der yi ak ñu doon yeewe foofee. Ngir mu jeexal jàmbaarloo yi doon am ci diggante takk der yi ak ñu doon yeewoo ci Touba, xalif général kulli murit mii di Serigne Mountakha Mbacké joxoon na ndigal kull ku fa yeewoo ngir mu bañ a amaliti foofee ay manifestation. Waaye tamit joxoon na ndigal Baay Faal yi ngir ñu wàcc daal di fexe nit ñi sàmmonteeg kàddoom yooyee mu daal di jibal. Ginnaaw loolee tamit, ba tey ci tension politique bi am ci réew mi di Sénégal, ba kii di président Macky Sall demee Touba ngir daal di dajeek kii di Serigne Mountakha, gisoon nañ ñu dëkkee foofee génn di ko xoñoñal, di ko yuuxoo naan ko Sonko lañ gëm. Ginnaaw li ni mel, démb tombeek dimanche 11 mai 2023, kii di xalif général kulli murit te muy Serigne Mountakha Mbacké jël na ndigal daal di xamal képp ku yeewoo biir Touba que ne lépp luñ dippee politique bu ko fa kenn amalati. Daal dinay joxe ndigal ñu daal di koy jëleel foofee kullu bureau de vote, waaye tamit ne bëggatu faa gis benn meeting wala ay xiiroo ko ŋaay yi nga xam ne dañuy dippee ci politique. Si li ni mel nag, kii di Serigne Mountakha ne ngir li ni mel ñu sàmmonteeg moom, daal dinay wax Baay Faal yépp ngir ñu génn daal di wone fullaak fayda ngir ñu ñoŋal dogal googee mu jël. Bu fa kenn yëngoo di amal ay politique, ñooñee dinañ fexe ba li ni mel nga daal di ko fay bàyyi définitivement ci biir Touba. Nogal bi ni mel la kii di Serigne Mountakha di xalif général kulli murit jël démb ci dimanche gi ñu génn.